Ñoom nee nañ seen kër, seen lépp moo ko yoroon. Te daana déplacé wu di ñëw di leen tuddali doom ak a def yëf. Dinañ ci ñëw incha Allah. Dama bëgg a dem ci yenn kër yi diine yi tey, xam ne xëy na dinaa dellusiwaat ci Medina Baye noonu, ndax war nañoo xam nit ña nañu mel fem ne ndax metti ne ci Papa Cheikh. Dañu demoon ba di ko wooyee noonu Papa Cheikh, ndeysaan, bëgg ko, xale yi ñëpp a ko bëggoon. Kon ba ci kanam ñu dem kër Seydina Limaamul Mahdi, ànd fa ak Seydina Mandione Laye, doomi xalifa bi, di doomi Sëñ Ablaye Thiaw Laye bu nekk fële ca Malika. Ñu war a ànd ak moom. Asalaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam Oustaz Ndiaga.
Laay Maxtaar, noo ngi lay ziar.
Ñu leen di ziar bu baax. Laay
Di la jaale li nu bokk.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Waaw, di la jaale Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ndax xam nga yow sa waajur Sëñ Ablaye mii, kenn ku ne xam na ni lëkkale lislaam lu ko ñoroon la lool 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 lool.
Dëgg la.
Moo tax nag woo leen ngeen joxe seen njaal, da ciy amaale solo lool lool lool. Waaw kay sëriñ bi, kon ma bàyyi la rek nga joxe sa njaal.
Jërëjëf Oustaz. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Oustaz Ndiaga, defe naa Sénégal te yeewu nañu ak tiis wu métti, tiis woo xam te ni que ni damay wax ne rek du Sénégal waaye àddina bi yëpp la, ndax ku xam ki fi jóge tey jii muy suñu waajur woowu, Yàlla mayoon na ko la nga xam te ni que ni ci àddina bi, mayoon ko ay maamam ak ay baayam, mu téye ko di ko dox di ko dox ba tey jii. Defe naa ne kooku su génnee àddina, damay wax ne bu doon ab néeg la, ji ñu rëy sax na ci. Kon nag loolu dafa nekk loo xam te ni que ne tiis la wu mag ci Sénégal yëpp ak ci àddina bi yëpp. Et man nag li ma gën a marqué ci suñu wajur woowu mooy jikko ju rafet ji mu yor, jikko ju tedd ji mu yor, jikko ju sell ji mu yor, mbaax gi mu baaxoon, teey gi mu teeyoon, calme gi mu calmoon. Lu nekk ci àddina fi ak Sénégal, lu nekk yëngu na fi, waaye kenn mësu ko ci dégg. Te nag la ko ci waroon yépp mu nga ca, mu ko ci doon def. Damay wax ni que ni moom gage de stabilité woon ci réew mi, ndax saa yu kàddu musa jub rek, njaboot gi yépp dañuy dal. Kon ku mel noonu su fi jógee, dana metti njaboot gi sax gaa lool, waaye defe naa ne que ni comme diine yi yépp seen xol tooy na tey. Kon nag li ñuy wax rek mooy xaritam wala dem muy Baye Abdoulaye xarifatul muslimin, yëg na tey yëg loo xam te ni que ni gëj na ko yëg, ndax li mu sexoon ak moom ak li mu digle woon te ak digle woon na ak moom. Kon nun njabootam, may commencé ci rakam di Mouhamadul Muxtaar bu Seydina Mandione ak njaboot ay rakam yëpp ak njaboot gi yëpp, ñu ngi koy marsawu njaboot gi, ñu ngi ànd ak ñoom tiis wi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla teeru ko, teral ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loolu nag Njaga, dama ci profité rek pour wax ni sama maam fi daan wax ni bu ngeen bu nu bu nu bu nu bu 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 ñu xalaatee ni dañoo nekk ci mujj jamono, mu ne da ngeen di seetlu. Mu ni su ngeen seetloo, su ngeen demee ba ñamu dëj yi nit mën ci dund, xalaat leen booba ñeneen nga ci mujj jamono. Xamuñu nag kañ la ak naka la, waaye kenn ku ci nekk ci nun war ngaa bàyyi xel ne que ni lii jomb la. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Nee na ay loola rek bu fegal sa morom dafay jël. Kon loolu dafay baax kenn ku ci nekk ci nun nga dolli rafetal sa jikko, dolli jaamu sa jaamu Yàlla, dolli sa yéenante lu baax, di dolli sa waxante lu baax, ndax gis nañu ko ni ñaaw ñaaw yi bëri na, waxante yu ñaaw yi bëri na, te loolu lépp tey ji bu ñu xalaatee ni que ni bés bi dina ñëw, kon dana ci bàyyi xel bu baax. Kon nag foofu dama ci doon teg baaraam rek.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye daal jàpp leen njabootu Seydina Limaam gi yëpp alayhi salaatu wasalaam, ca kaw ba ci suuf, tiis wi ñu ngi koy bokk ak waa Ñaseen yëpp, di leen wax ni que ni lépp luñ ci war taxawee ak luñ ci war def, Bu soob Yàlla ak njaboot gi yëpp danañ ko def bu soob Yàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Ñu ngi leen di masawu yéen it, xam naa ne démb ba léegi nelawu leen. Ndax ki fi jógee, lu ñu ko waxal wala lu ñu ko defal rek, bàyyi nañ ca lu bari.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi fàttaliku rek daa ren jii ñu ngi doon préparé dem seeti ko. Ndax dafa am siyaar bu ñu def fële ci Malika, mu siyaar bu mag. Daaw jéeg ñu jagle ko woon sa sëñ Muntaxa. Ren ñu ko waroon ko jagle. Yàlla def feebar bii.
Yaram wa ndeysaan.
Dugg yaram wa sutante ak pandémie bi moo tax siyaar boobu xaj na ren buñ dañ ko daan def bu ñu jëlee tam xarit ba ci suba sa. Waaye ren moom lañ ko doon naroon a jagleel.
Ndeysaan.
Kon nga xam te ni que ni amoon nañ ci moom yéene. Amoon nañ ci moom yëg-yëg. Amoon nañ moom ci moom cofeel. Di diine ji yëpp amoon na ko ci moom.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam te ni que ni moo yor àjjana yu kawe. Yàlla na ko tàbbal ci àjjana yu gën a kawe, mu fekk fa ay waajuram.
Amiin, amiin.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf Seydina Mandione Laye moom Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, xalifa bi bu Malika. Yàlla na Yàlla dolli ndam ci moom ci barkent bi. Ñu dem Touba ànd ak Serigne Bara Laat, muy kenn moom itam ci ñi nga xam ne miin nañu barab yooyu, ndax moom mii la Seex Sidi Maxtaar daan jël di ko yebal ci mbooleem këri diine yi, bu gàmmu jotee wala ziyaar bu ñu am wala lu ñu mën a am wala lu xalifa ba daan joxe, moom mii ci loxoom la koy teg. Loolee nag incha Allahu taala dana ci ñëw, muy Sëriñ Bara Laat. Ba léegi itam sëñ Muntaxa loolu la continuer ci moom. Asalaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay ziyaar bu baax, Mbàkke yaram.
Oustaz Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziyaare bu baax te di la jaale sëriñ bi bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di nuyu te di nuyu ñu ci plateau bi yëpp. Di nuyu Daouda, professeur bi, ak mboolem waa RFM. Te di leen ziar ci bis bi, bis bu tiis bi itam. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fa nekkoon nit koo xam ne wax ci moom yomb na. Ndax bu fekkee da ngaa juddoo Sénégal bi, ñu ne kan mooy sa waajur, ñu ne El Hadj Ibrahima Niass. Defe naa wax ci yow yomb na. Yàlla dogalee itam mu may la fan wu gudd, nga am 88 ans. Jëf nga fi, dox nga fi, wax nga fi loo xam ne nit ñi mën nañ ci teg seen bët. Rawatina nag kon képp ko nga xam ne dafa jaxasoo woon yow di jóg di dem ci yow. Bu ma doon seet li ma marqué ci moom, daanaka émission bi mën naa koo jeexal. Te nit la woon tamit ku am teraanga. Ndax am teraanga munta weesu nit ki saa boo jógee dem ci moom dina la teral. Loo yóbbu fi moom it, bu dara yëngoo ci yow, mu fas yéene indi lu raw la nga yóbbu woon fi moom.
Ndeysaan.
Te loolu moo nekkoon aw doxinam. Loolu moo nekkoon aw doxinam. Am na gàmmu Medina Baye boo xam ne def ne ma sëñ Sidi Muxtaar moo la wax nga dellu si. Fekk dem naa fa ba jox ko, ba joxe fa li may joxe ba noppi, mu ne ma nag kon yéen man maa ko fi nekkal.
Ndeysaan.
Dikkaat gi ci cérémonie bi, comme gàmmo yi daa bari du ko jar. Delluwuma.
Ndeysaan.
Ma dikk Tuubaa bi ma ñëwee, moom wax na ma lool de, néewuma sëñ bi nee na ma bul dellu si. Sëñ Sidi Muxtaar ne ma yow na nga dellu. Moom nee na ma bul dellu si, waxuma ko sëñ bi, sëñ bi ne ma yow na nga dellu. Musuma wax ne ma na nga dellu.
Est-ce que, est-ce que.
Man tamit néewuma ko, waxoon na ma ne man na nga toog. Ndax kon day nuru ngàtt. Ma daal di dellu. Ba ma delloo leer, soog koo leeral ñaar yëpp nag. Mun ma incha Allah day doo jiitu ca place ba di toog. Da ngay nit ba may dem. Bu ma jiitoo nga topp ci man, bu ma toogee nga toog ci sama wet. Ba ñëpp xam ne lii la jëf. Ñëpp xam ne lislaam ji nii lañ war a
Ndeysaan.
Keroog it noonu la ko jëf.
Ndeysaan.
Beneen bi ci toppaat, dafa am benn bés ma ñëw toog ak moom, ñu wax la ñu wax lépp ba àggal. Ba ñaan ba noppi. Mu jóg ànd ak ma, mu jóg ñu dee ni day dugg ci néeg bi, mu jàpp ci sama loxo ñu ànd dugg ci néeg, mu ne ci woon ci bunt bi tëjal. Biñ tëjee nun ñaar waxuñu fa dara de. Jàmmante dong lañ doon def. Mu ne ma damaa bëgg mboolem délégation yi nga fa dajal ak ñi ci mbedd mi itam xam ne teg naa leen foo xam ne ña ma fa teg bëri.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Daal di may wax ne ma sëriñ Seydi Muxtaar day Lii mu def nii, lii mu jéem nii réussir ko. Mën na maa génne ay nangami lettre yoo xam ne am na ñoo xam ne jéemoon nañ ko te réussir ñu ko, waaye réussir bi ci moom la ko Yàlla jaaral.
Macha Allah.
Comme nit ku ñàkk kañaan nga noonu. Nit ku yaa xam-xam a nga noonu itam. Te ni mu toloon ci Sénégal. Alaaji Ibrahima Niass tol ko ci Sénégal. Boo génnee bitim réew itam au niveau international, moo xam li ci ëpp doole di Nigéria ak Mauritanie ak Mali, sous-région bii ñu wër nii. Daanaka lu mu amoon moom Cheikh Ahmad Tidiane, lu mu amoon Sénégal gi rek amoon na lu ko raw ci bitim réew. Ci cofeel ci lépp, ci même ba ca Maroc ak ci fu mu ci mën a doon. Te loola li ko sababoon mooy jikko. Jikko mooy li ko sababoon. Xam-xam mooy li ko sababoon. Juddu baax na. Ah, xam-xam baax na. Waaye xam nga jikko, boo amee ab juddu am xam-xam te Yàlla jox la jikko, mooy ci ngay amee complément. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu ba mu amee xam-xam, am juddu, am histoire, am lépp tamit. Ci yooyu yëpp Yàlla tëggu ko ci. Ci jikko taggam bi gën a siiw jikko la. Way naka laa xuluqin aziim. Te Cheikh Ahmad Tidiane mënees na koo delloo loolu.
Macha Allah.
Ndaxte moom ku ko xam, man danga naan ku am yar la. Ku ko xam waaw, ku ko xam danga naan ku am teggin la.
yar bi
Ku ko xam danga naan ku bëgg baax la, ku bëgg lu baax la. Ku ko xam danga naan ab jullit la. Ku ko xam danga naan travailleur la. Ku ko xam danga naan ku mën a muñ la. Ku ko xam itam danga naan ku ñàkk kiñaan la. Ku ko xam danga naan kuy delloo nit cëram la.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Xam danga naan ku jox ay nawleem cër la.
Macha Allah.
Ku ko xam da nga ne ku jox ay nawleem ay cër la.
Macha Allah, macha Allah.
Te li ñu dund ci moom, wax dëgg Yàlla mën nañ toog fii ba waxtu wi.
Loolu moom xam nañ, loolu moom xam naa ko bu baax, ndax yow itam sëriñ bi moom la daan yebal ngay fatoog moom. Waaw, ngay fatoog
Xam naa ni daal ku ko doon identifié. Ku ko doon identifié, da nga naan as goro ngi noonu nii. Da nga naan ab jullit ngi nii. Da nga naan nit ku yaatoo ngi nii. Da nga naan nit ku tabee ngi nii. Da nga naan ku yéene ñëpp jàmm ngi nii. Da nga naan ku bëggoon développement sénégalais bi.
Macha Allah, macha Allah.
Ku ko doon identifié daal, xam naa.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Waaw, kon nag ñoo ngi leen koy jaale yéen waa RFM. Ci turu waa ci turu Touba yëpp mën naa ko wax. Ndax lu dal Kaolack, mu ngi Touba ji, lu dal Touba ji ma nga ca Kaolack, rawatina nag moom tànk bi nga xam ne wax dëgg Yàlla taxawoon na ko.
Macha Allah.
Ku mas a jàpp Touba la, jàppin woo xam ne dara du ca dellu gannaaw.
Ndeysaan.
Lu fi xew itam délégation bu mat sëkk, boo xam ne ko gis xam ne lii mat na ko la yebal. Lam war a jëf itam da koy jëf na mu ko war a jëfe. Temps ba mu fa war a toog itam da ko fay toog. Musta jof daaray Touba. Daaray Touba mosu koo jof.
Jërëjëf sang.
Kon nag Yàlla na Yàlla du nit ñi dañuy wax ne nit bàyyi ko fi ñu ne Yàlla na Yàlla yokk leeram. Wante man damay wax Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem. Ndax inna rahmatullahi xarib Wallaay, Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem.
xaribun minal muhsinin. Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal ki nga xam ne da koo wuutu. Ba moom itam mu am fi ndam li nga xam ne am na ko fi.
Sëñ Mahi Niass.
Ndax moom am na fi ndam ci Sénégal, am ndam ci kër diine yi nga xam ne ci la bokk, am ndam ci lislaam ji nga xam ne moom lay tuddoo. Am ko bitim réew yi tamit nag. Ndax man xam naa lan la def. Kon maa ngi koy jaale mboolem waa kër Baay. Di ko jaale waa kër Alay Ibrahima. Di ko jaale waa kër Cheikh Tidiane Cissé ñoom. Bàyyiwuma ci kenn. Di ko jaale waa RFM.
Jërëjëf.
Ndaxte waxoon naa ko, lii ngeen def nii dafay lu am solo. Ndaxte man maa ngi nii, mënumaa jël sama téléphone daa di woote. Mënumaa jóg ne ci mbedd yi di wax. Te 10 at ku ko jóg di ko dem ci nit. Saa boo demee moom ngay waxal. Yaakaar naa ne loolu doy na sëkk. Loo xam ne man nga koo xam.
Jërëjëf Balaye sa, jërëjëf. Jërëjëf.
Te yéen a mën a tax ñu def loolu.
Jërëjëf.
Yéen a mën a tax, yéen a mën a tax lii am.
Jërëjëf, bég nañu lool.
La ma waxoon nag, maa ngi gërëm rajo bi, maa ngi koy sant di ko tàmbalee ci Youssou Ndour. Ci ba ca ñëpp. Tey ñaan fi ngeen bëgg rajo bi yegg fa. Lu baax lii ngeen di def di ko wax, muy yegg.